Maandute dafa am loo xam ne nettali woon naa ko, maa ngi koy nuyu au passage, l'ancien ministre là de kii de l'énergie bu Macky Sall, Thierno Alassane Sall. Maa ngi koy nuyu au passage. Ñuy toog di waxtaan ci ay mbir booba, ma ni ko politique dafa am kaddu boo xam ne yéen ñëpp da ngeen koy faral di dégg, ñu ni politique demul àllaaxira, fii la yem. Une grosse erreur. Adduna si luñ fi wax mbaa ñu def ko fa dana dem àllaaxira.
Dëgg la.
C'est une très grosse erreur. Yëfi àdduna la, non du tout.
Jëf bu ne day feeñ ëllëg.
Wax bu ñu fi wax ak jëf bu ñu fi jëf danañ ko leeralaat ci bis penc ba. Te bari nekk loo xam sax du xaar booba, fii lay tàmbalee di leer, nga jëm ci bàmmeel, jëm bis penc ba, te xamoo kañ ngay jóge ci bàmmeel. Donc loolu c'est bon, président Macky Sall nga fàttali ko. Ma ne ko monsieur le ministre, réew mi yéen yàq ngeen ko yaxet.
Ñoom politiciens yi.
Bien sûr, yàq nañu réew mi yaxet, te ñoo fi gën a tuuti, bari wuñ fi jël nit ñi en otage ba noppi yàq suñu réew mi. Maa fi ne, maa fi ne, naa fexe toog fi, keneen ni déedéet, na jóg, na jóg, ma toog. Lii lañ fi gis ñun. Maa toog, naa fexe dëgëral sama toog, na jóg ngir mën ma toog. Lii daal lañ fi gis. Alors léegi ma ne ko dafa am lu Cheikh Ahmad Bamba Serigne Touba nettali ci benn téereem Silkul Jawahir. Dafa wax ni Seydina Omar. Seydina Omar, man xaw ma ko gën a maandu, xaw ma ko. Seydina Omar bi mu nelawee, bi mu fi jógee, bi mu faatoo, dafa am doomam bu ñuy wax Abdullahi ibnu Omar. Daf ko gis ci gént, ni ko: "Yow sama baay, ana noo def ak sa borom bi nga fiy jógee, bi nga fa dajeek moom?" Mu ni ko: "Bi ma faatoo ba léegi maa ngi ci xisaab." Seydina Omar laa la wax de. Muy saxaab yu doon amirul muminin, yilifoon jullit ñëpp, bokk ci ñi nga xam ni yonent bi wax na ni 10 ñi nga xam ni seen àjjana leer na, moom bokk na ci. Yaa ngi dégg? Mu ni ko: "Bi ma faatoo ba léegi maa ngi ci xisaab." Abdoulaye Umar ni ko: "Yow noo mën a amee xisaab? Yow xamuñu ko maandu ne yow." Pour wax la ñoom responsabilité bi nu yor te xamuñu ko. Yaakaar ne dañ leen a fal ñu war a noot nit ñi, alors que dañoo war a suufee liggéeyal nit ñi. Yool yu rëy ak daraja yu kawe mi ngi ci, waaye mbugalum Yàlla it mi ngi ci mu rëy mu leen di xaar ci koo xam ne si jëfandikoo nga doole ji noot askan wi ci loo tegul ci dëgg, tegoo ko ci ak maandute. Abdoulaye ibn Omar jaaxle, ni ko: "Sama baay, yow loo def? Lu waral loolu?" Mu ni ko: "Jamono yi ma nekkee amirul muminin, nga xam ni maay kilifa gi, nee na dafa am benn pont bu xawoon défectueux ci benn barab. Benn berger, maanaam benn sàmm, ànd ak troupeau, maanaam ak juróom di jéggi pont bi.
Sàmm. Juróom yi.
Am ci benn boo xam ni pont bi défectueux, tànk bi gaañu na ci. Mu ne ko gaañu gaañu boobu cheptel bi gaañu, yaa ngi dégg, moo tax ñu isaab ko ci 12 ans. Tànku xar mbaa bëy bu gaañu nii rek, ñu mën la ci xisaab, yow mi yilifoon nit ñëpp 12 ans.
Ñëpp.
Ku seetaan ba nit génn fii ci mbedd mi fakkastalu nit, te nit moo gënal Yàlla lee.
Xanaa kon ñii moom.
Kon ku seetaan ba nit tali bu bon mu accidenté, ku seetaan ba nit war a faju fajuwul, ku seetaan ba nit ñu jaay ko doole tëj ci kaso bi, ku seetaan, ku seetaan, ku seetaan, ku seetaan nit war a jot dara di akam, yow nga war a jàll nangoo jàng, ñu la déet, mais kii mooy xaritu ministre wala jarbaatam, il passe en fait, yow nga toog ñu rakale.
Xanaa Kon ñii moom.
Léegi seetlu ku seetaan ba yii kon am sa isaab ñaata milliards yi at la war a doon.
Ah.
Gis nga bi ma ko waxee Thierno Alassane Sall, jooy lay def.
Laaj bi de dama la Waay.
Li may wax ni télévision laa koy waxee. Dafa rangoo ñu dafa génn, mu ni kon man damay bàyyi politique. Man ko def, boo bàyyi politique def mu gën a kii, parce que nit moo wuutu Yàlla ci kaw suuf. Nañ xeex ci jéem a defar lu baax. Ku def lu baax nañ ko ko nangul te jàppale ko ci loolu. Bu juumee yi tamit, buñ ci utiliser violence, nañ ko wax ni ko lii am na neneen nu ko gënoon, te nan ko koy waxee dana taxit loolu dana woyof ci moom. Lii la. Waaye gis nga suñu homme politique yi, dañ leen a waroon a, man bu ma leen joxoon ma jàngal leen tuuti diine, c'est-à-dire dafa am loo xam ne dañ ko war di invoquer waxtu wu ne. Bala nga jël décret, war nga xool ni sama signature bi yan impact, yan incidence la war a am.
Conséquences yi, aha.
Yan incidence la war a am ci société bi, ci askan wi, tey ak suba aussi.
Nga yaakaar ne loolu tam xamuñu ko.
Xamuñu ko, loolu moom maa la koy wax. Xamuñu ko. Xam nga xamuñu ko.
Déedéet.
Buñ ko xamoon def ko. Gis nga, y a des actes yoo xam ne ça ne trompe pas.
Ignorance la.
Ça ne trompe pas, noo ko mën a tuddee, mais ça ne trompe pas. Te it mënta weesu ignorance loolu. Ndax nit ki li mu xamul mënu ko joxe, mënu ko maye. Li mu amul mënu ko maye, li mu xamul mënu ko wax, mënu ko joxe aussi.
Dëgg la.
C'est-à-dire ñoom bu fekkonte ni am nañ dara ci Yàlla, nii ñuy doxale duñ ko doxalee. Wax naa la fii combien de rapports lañ gis mu épinglé ay nit ñu nekk ci wetam, kenn déggu leen ñu tudd leen.
Mujjul fenn.
Combien nit keneen par contre ku def lu mel noonu wala lu ko jege, mais ñu sëkkatal la, indil la ay problème. La preuve, mën naa jël le cas de Khalifa Sall, caisse d'avance bi. Dama na man ànduma ci de, fekk naa fi ñuy def lii muy lu jubadi, def naa ko, du ma ndongo ko def, ma ni ànduma ci loolu, je ne cautionne pas loolu, cautionné wu ma ko man. Mais dama ne mais du moom rek ko def, te pourtant des anciens maires témoigné nañ.
Pape Diop.
Ak le défunt maire Mamadou Diop aussi. N'est-ce pas? Yàlla na borom bi dolli ko njëggal.
Amiin.
Ñoom ñëpp témoigné nañ, wane ni loolu du moom moo ko tàmbali, ñoom it ñoom dan nañ ko def, n'est-ce pas? Mais terewul, puisque moom gëmoon na ni parti bi mu bokk du parti buy bootu, dañoo war a taxaw dëggal seen bopp. Mais dañ ni dañ ko liquider, tëj ko ci kaso, toroxal ko. Kooku bu amoon dara ci ngëm Yàlla laa la wax, li ma lay wax nii lu garaaw la nag, parce que gëm Yàlla lu làqu la. Mais dama la bu amoon dara ci iman billahi, ci ragal Yàlla, ci xam ne dana daje ak boromam instant T boobu laa wax de. Ndax xam nga nit ngëm gi mën naa ñëw di dem. Instant T boobu moom amu ko woon. Kon du ko seetaan jamais, mukk. C'est-à-dire nit ku ragal Yàlla doo comploter.
Mais Serigne Babacar, bu ma la déggee, est-ce que
Nit ku ragal Yàlla doo jaay doole kenn.
Mais est-ce que duñ mën a jàpp donc ne Macky Sall moom mooy pire président bu Sénégal?
Mooy ki yées koo xam ni man jàpp naa sax ni bien sûr que mooy ki yées. Kan koy comparer? Senghor, Abdou Diouf? Mais jamais, jamais, au plus grand jamais.
Kon ñun daluñu ci de.
Le pire président qui ait connu le Sénégal, c'est Macky Sall.
Mais sànq wax nga ni bu jaree wax lu bu def na lu baax.
Bien sûr, bu defee dañ koy nangu de.
Est-ce qu'on peut dire qu'il est le pire président?
Bien sûr, il est le pire.
Parce que ñuy weesu fii def nañ.
Xam nga li tax man il est le pire mooy ci question valeur yi. Xam nga yi ñuy wax yi ci des yëpp, en fait c'est matériel, c'est des acquis matériels, bokkul en fait ak des acquis yoo xam ne c'est certes c'est immatériel, ah, mais moo ëpp solo lool. Gis nga ak mbaax, sàmm sa kaddu. Yow sa maam mosula wax loolu. Ñun sunu maam yi buñ masaane wax, bu naree dañ seen bakkan ñu joxe ko. Ñun loolu lañ xamoon. Loolu lañ am ci acquis.
Waaw, nit day
ci sàmm kaddu. Léegi xoolal ni ñu néewale kaddu. Léegi samay engagement ñi ko, bon, les engagements politiques, xaw ma.
Déggoon nañ fi Abdoulaye Wade bu ne les paroles politiques.
Mais bien sûr, benn bi la moom laa lay wax. Dama la politiciens ñoo yàq suñu réew mi, yàq suñu réew mi. Waxuma la, nee naa la boo suivre sànq, dama la ñaareelu problème bi dafa accentué ci moom mii, mais njëkkewu ko. Nee naa la Senghor def na ko, Abdou Diouf def na ko, Abdoulaye Wade def na ko. Abdoulaye Wade utiliser na justice bi, utiliser parlement bi pour écraser un adversaire. Am déet?
Dëgg.
Macky mi ngi koy def. Loolu laa la wax ne ku ragal Yàlla doo ko def, parce que da nga xool ni man de lii may def tey, nekk naa ci pouvoir bu def ko. Waxuma sax bu génnee sama loxo de, waxuma loolu, mais bis bu malakal mawti ñëwee di ma gane si ni ma sa ruur rek laay jël si tey, est-ce que ñoom ñoo ngi xalaat loolu? Jour boobu sa soxna, doom, ñëpp génn, yow ak malaaka mi rek.
Kese.
Donte ñoo ngi lay wër, ñu def la ci ay tata, maanaam ay taax yu rëy rëy, te loolu malaaka mi moom sa ruu googu dina ko yóbbu. Loolu nan lay demee ak liñ ci jàng lépp? Bu loolu noppee, processus bi enclenché wu noonu, fan la la jëmee? Ñëpp war laa jël duggal ci suuf, war la ginnaaw dellu ci seen i activité, ndax àdduna si du taxaw. Combien de présidents sont morts? Nit ñi kon ne di vaquer seen i occupation.
Na lool.
Ana sëñ Baba.
Alors loolu su amee, ñu bàyyi la ci suuf, nga war faa tëdd. Léegi des fa ak loolu. Léegi Yàlla ne la léegi nag yow da nga doon jaay mbër bi ngay ñëw fi, dañ laa takk sax indi la. Loolu ku koy xalaat, am na yoo xam ne doo ci dem. Da nga dem a dem a sam ba am pouvoir ni kat kii tooñ na, te kilifa foofu lañ koy xaar, kii tooñ na. Te tooñ gi xëñ na du tooñ goo xam ne dafa tooñ askan wi yépp. Tooñ gi xëñ na man la tooñ. Danaa jëfandikoo clémence.
Waxtaan.
Ci kat clémence sax lay wax, ndax Yàlla boroom yërmande la, te dafa yërëm nit ñi, te maay ki fi nekkal Yàlla nii, kon naa ko yërëm.
Jéggal ko.
Naa ko yërëm, jégal. Xoolal googu kawe. Wan ni ko tey jii de bu ma sooboon, xam nga ni li lay dal dana la dal, waaye nag lii bu mu la dalati.